Merci beaucoup Ndiaga, dañ lay santaat bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi, mais surtout ci liggéey bu rafet bi nga xam ni donc yaa ngi koy def ci Kajoor laay wax, du ma wax sax ci Ngaye Mékhé rek. Li waral nag tey interview bu ndaw bi, c'est parce que dañuy wax ni santé compétence transférée la. Ñu gis ni centre de santé bu Ngaye Mékhé wala sax district bi dafay am soxla yu bëri yoo xam ne daf koy am, te ñëpp xam na ni état mënul def lépp. Te nag président aussi, su fekkee bëgg nga ko jàppale ni mu jëlee li nga xam ni moom mooy santé, def ko compétence transfert, def ko éducation, képp koo xam ne da nga koy gunge di ko jàppale ci li nga xam ni moom mooy politique am, da nga war a ñëw ci li nga xam ne moom la bëgg. Loolu moo tax tey du ni gulet, ndax kii nga xam ne moom mooy Mamadou Mbengue Guèye, après sollicitation yoo xam ni wala remarque yu ñu def ci district bi wala ci centre de santé, muy ay besoins yoo xam ni askan bi ñoom ñoo koy soxla ngir mën a am faj goo xam ne dafay mucc ayib, moom mu ni daf ci dugal loxoom. Ci jamono yële ñëpp xamoon na ni defoon na fi pavage boo xam ne ñëpp gis nañ ko, mais tey am na yu bëri yoo xam ni mi ngi ànd ak ñoom di ci waxtaan ak ñoom ngir mën leen ci gunge. Ci kaw loolu, ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi ci mbas mi, am na lu bëri yoo xam ne yóbbu na ko fa, duñ ci dellu siwaat. Mais ci jamono yi tamit ñëpp xam nañ ni problème mu gant dafa am, muy rupture boo xam ni dafa jéggi dayoo. Te rek docteur mi ngi ñuy wax ni benn paquet bi rek mi ngi doon jar ay 3500 et quelques, mais léegi booy xool pratiquement ñu ngi ko jaay ay 6000 et quelques. Mu nekk loo xam ne comité de santé bi attanuñ ko, comité de développement sanitaire bi day métti, day diis, te ku ci bëgg a dugal sa loxo aussi di nga ci jàpp. Mu indi benn important lot de gants, joxoon ma ko, mu ñëw jébbal ko médecin chef. Bërki dem ma toogaat, à ma grande surprise, sama téléphone sonné waat, muy moom. Mu ne ma: "Badara, dama bëggoon nga yóbbulaat ma ay masque, ndax nag deuxième vague bi Ngaay ak li ko wër, su ma sañoon Sénégal gépp sax mu jóge fi, mais Ngaay ak li ko wër ñëpp sàmmonte ak li nga xam moom mooy mesure barrière yi." Man ko: "Ah, loolu de am na solo lool lool, waaye ah, man de grand, man ku ma xam hôpital xam ni dama am collaboration bu franche ak ñoom, rawatina émission yi nga xam ni dañ koy def ci rajo bi. Man lépp lu seen soxla dama koy xam, waaye gants yi ma joxoon lu mu bëri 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 bëri, gars yi tey lañ gën a soxlawaat gant." Mun ma: "Ah boy, waa baax na, Yàlla baax na." Xam moom aussi du la wax directement rek ni dinaa ko def, parce que nag xëy na xamul woon fan la koy jëlewaat. Mais comme que nag am na ay intelligent te ñëpp xam na am na rupture, mu ne ma dinaa ci bàyyi xel, mais daal en tout cas jàpp ni su may ñëw dinaa indi li nga xam mooy masque yi. Mais li ma gën a bégloo mooy le jeudi daf ma woo ni ma: "Badara, jàppal ni dinaa la indilaat ay gants lu toll ni li ma la indiloon." Parce que nag bëggul sax ñuy wax nombre bi, mais médecin chef xam na, ñi nekk hôpital xam nañu. Mu ni ma dinaa ko indi. Noonu la ñëwee samedi oo ma joxaat ma. Gis ngeen li ngeen gis ni ci kaw table ji, muy masque yoo xam ne tamit du ma ni bokkul comme masque yi nii ñaw nii, mais nañ xoolaat qualité bu baax, parce que yaakaar naa ni ku ko gis wala ñoom ñi ko téye xam nañ ni yi qualité yu baax la yoo xam ni mën nañ ko jëfandikoo. Waaye gants yi dafa fekk siwaat bëgg-bëggu ñi nga xam ñoom ñooy kër docteur, parce que nag sécurité malade yi ak sécurité waa kër docteur ñi mooy aji ñuy faj dafa aaju ci sol gant, et bu ñu solul gant duñ mën a egg ci li nga xam ne moom mooy malade yi, ndax ñëpp xam na ni jàngoro mbas mi ci loxo yi lay jaar ñëw ci, waaw, nga dugal ko sa gémmiñ wala sa bakkan wala sa bët. Loolu nag pour assurer sécurité malade yi, assurer sécurité personnel soignant bi, Mamadou Mbengue Guèye ni ma daf ci dugalaat loxoom. Donc ci turu docteur, xam nga kii def dafay bëgg souvent ñeneen ñi nga xam ni dañoo mel ni moom ñu def. Loolu moo tax sax ma def vidéo bi, mais jàpp naa ni daf ma waxoon nag yóbbul ma ko nga joxal ma ko docteur, mais tey man maa def vidéo bi ngir lancer waat appel askanu Ngaye Mékhé yépp, ñi nga xam ne ay bonne volonté lañu, Yàlla may na leen kàttan, may na leen doole, ñu def comme Mamadou Mbengue Guèye, parce que mën nañ ko. Donc képp ku ko mën, te am na ñoo xam ne aussi ñu ngi koy defan, docteur mi ngi koy wax, am na ay mécènes, am na ñu ci dugal seen loxo bu baax comme ni ko Mamadou di defee. Ñooñu aussi dañ leen di remercier au passage, parce que nag aussi am na ñoo xam bëgguñu tudd seen tur, mais nag am na ñu bëri ñoo xam ñu ngi yëngu di def ci hôpital bi. Donc ñooñu aussi dañ leen di wax ni foofu ñu jàpp foofu la, nañ def comme Mamadou, nañ jàppale hôpital, parce que bu ñu jàppale hôpital bi, askan bi yëpp lañ jàppale. Donc Mamadou dañ koy ñaanal li nga xam ne mi ngi koy def ci hôpital bi, Yàlla def ci jàmm, def ci sutura, Yàlla yokk aussi ba nga xam dina ko gën a mën. Ñi nga xam ne aussi vraiment ñu ñuy seetaan, Ñoom ñëpp nañ dugal seen loxo ci hôpital bi, parce que aussi centre de santé soxla na ndimbal, parce que état mënul def lépp. Donc ñu ngi leen di santaat bu baax, di wax lépp lépp lu ci dëng nañ xam ne man maa matul, mais lu ci jub nañ xam ci suñu ndimbal borom la. Mais nag ñu ngi lancé waat appel à toute la population de Mekhe ak li ko wër, ñu jàppaat ci li nga xam ni moom mooy district sanitaire bu Ngaye Mékhé, parce que nag mbas mi mi ngi fi te nag mi ngi lor, mi ngi biir Ngaye, comme ni ko médecin chef waxee, mi ngi ci district bi. Nañu respecter mesures barrières yi. Encore une fois, nañuy takk masque yi ngir mën a sauver sunu parents yi nga xam ñu ngi ci kër yi. Loolu daal vraiment moo nekkoon message bi nga xam ni ñu ngi ko doon lancé à l'endroit de toute la population de Mekhe ak ñiy suivre Kajoor Entertainment yëpp à travers le monde entier.